Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Riir mi dana bari de, dana xam seenin nit ñi dana ñëw, waaye suñ tibbee balaa ñee xàgg seen kër fay fay de, kenn du taale si taal bi de. Mu ne ko waaye su ngeen demee ngànj giñ leen jox muy xor-xori, su ngeen ko ngabee te naxewu leen, ku xeew dana xeete ji, te bu xeetee ku xeew dana ànd ak moom ñëw ci taal bi. Su ngeen naxee ki ngeen nax, su xeewoo dana xeete ji, te kum xee ñu dem bala fi de. Mu ne ñoom kooku moo leen yar muy Cheikh Mamadou Basir. Mu ne ñoom duñ naxe de, Yàlla la ñuy àndeeg nit, yonent sallallahu alayhi wa sallam la ñuy àndeeg nit. Jubal, baaxal, déggalal way jur, bëggal say mbokk, bëggal say mbokk jullit, sa sëriñ bul ko xemale kenn. Mu ne ñoom loolu la ñuy yare. Mu ne seen sëriñ sunu wasila Cheikh Mamadou Basir fa yàgg wax ne moom mooy Cheikh Seydi El Hadji Omar. Mu da ko wax ca yàgg na. Mu ne boobule mu nga gën a nekk ndaw. Mu naan ku doon laajte maam Farox fabul te gaaw jëm daaru, billaay du ñaar mooy Farox Basiru ndaw ku ndaa. Yàllay jawaadi di barru xaasal ko ndaw te du bàkk, mu jekk lool te di jagle Basiru ndaw ku ndaa. Kooku le mooy sun sëriñ Cheikh Mamadou Basir. Mu da wax loolu, mu dajeeg mag, mu ne ko Babacar Basiru ak baayam ku toogoon ci sees bi da waxtaan la bam yàgg, mu jóg dem soliwaat yére dikkaat toog. Mu ne baayam ak Seydi Basiru noonu lañ mel, ku toogoon ci sees bi jóg dem sol yére dikkaat toog, ndax ki fi jóge woon moo fi nekk du tey ba tey ajay moom la di. Mu ne loolu la ko mag ma waxoon, fekkit moom sax de fekk loolu la gëmoon, loolu la defoon ci xolam. Waaye Serigne Abdoulaye mu ne ñoom lum lay wax moom li nit ñi da wax, mu ne loolu la de. Seydi Basir kumba bana la copp teg la fenn, su la dara waru doon weñ yi dañ la ndiir dala tab ba nit ñi da seet si weñ yi far faxas weñ yi taq la yow. Mu ne kooku le mooy Seydi Basir. Mu ne noonu la lay defere, su la deferee fa lay sànni nga mel ni lu weñ taq, nit ñi dala seexlu ba weñ yi sam la ba kenn dootu la jege. Waaye danañ mujj da bañ kumpa li weñ yi takk lan la, ba ñoom ñoo da mujj jël place weñ yi. Nee na Seydi Basir loolu lay deferee. Kooku mooy kabirul awliyaay. Mu ne mos ta ñemee wax ci Seydi Basir. Mu ne ba muy wax Muntaxa Ibnu Basir naan ko dama toxal ñëpp taaj Basiru jàkkaarloo ak moom. Mu ne boobule moom ndaw la lool, mu da jooy ndax dana xam wéttal woo xam ne su xamee bis su toogee ñemee wax ci Seydi Basiru. Mu ne waaye mu gis Abdoulaye, mu ne moo ko jiitu, xëpp ko fit, gën koy jeex, gën koy yaru, gën koy nekk taalibe. Ñi bokk Seydi Basir mu da ko cakaayoo. Mu ne moom it mu ñëw ci bisam dana ñemee wax Seydi Basiru de, ñëw ci bisam dana ñemee wax Seydi Basiru de. Yaayee wax ko de. Mu ne kooku dafay wax ne fañ ko waroon a gën a yéex a xam Mu gën fee yàgg a yàgg ba ca kanam a kanam. Konoon leneen ak leneen luñ xamut ak luñ fogut dana dikk te mu ngi ñëw nag. Mu ne fekkoon ne fañ bàyyi woon ba ca kanam a kanam Seydi Basir doog a dikk, mu mën fay yàgg, leneen ak leneen dana dikk de, te dana dikk ca kanam de. Ndax lim nekk ci xilaafa Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, lim nekk ci xilaafa Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw dafa bari, waaye benn la ci wax boo xam ne su ko waxee mbooloo mi yépp danañ ko nangu. Wasir jumooyi wa askaari muwasilatan ilal maarifi. Nee na loolu moom wuutu na ci Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Wasir jumooyi wa askaari muwasilatan ilal maarifi. Mbooloo mi nee na tasar, sigar si ne tasar, maarifatu billahi dugg ci xol yi. Fu way fàkk dafa jaay xam Yàlla, kuréelu Basiru ñëw, sa maarifatu réer. Fu waay fàkk da jaay xam-xam ak maarifatu, kuréelu Basiru su ñëwee sa maarifa réer. Fa ànd ak rakkam jële Sëriñ Daam Yawaaxit, ñu dem siyaare Seydi Basir. Mu ne nit ñi de ko ci wax mu ne xaarif la, waaye ñooñule luñ def xaarif. Mu ne Seydi Basir moo wax lool. Mu ne daam male booba ñoo ànd. Mu ne ko waaye Babacar, mu ne ko xéeféer yi xaarif lañ de. Mu ne ko Babacar, xéeféer yi xaarif lañ de. Mu ne ko xaarif billaay lañ de. Ndax wutuñ Yàlla da ko jaamu aha kay. Ñun ci luñ nekk jaamu Yàlla, ndax nekkuñ ne Yàlla la ñuy wut aha kay. Ndax nekkuñ ñu xam Yàlla aha kay, da ko jaamu. Ndax loolu le du mahrifatu billaay? Waaye lañ rawante mooy mahrifatu rabbaani. Foofa la mbir mi nekk, mahrifatu rabbaani, foofa lañ rawante te fi la mbir mi nekk. Mu ne seen baay Seydi Mouhamadul Mujtaba, seen baay kenn du moom. Mu ne xam na loo xam ne du waxi mbooloo, looloo tax duñ wax. Waaye sëñ Abdoulaye, fañ kontaan ci yow, dala ñaanal Yàlla yàgg lool, wér lool, xam jàmm lool, mucc lool, sa muraado mat ci zaahir ak ci baatin. Mu ne li muy tëjee nag la Seydi Alaaji Omar Ndaw waxoon, Yàlla bum dal waa Màkka Faasi, nee na loolu lay tëjee. Déeg bi nekk ci buntu kër gi, koobe yi da ko naan si, te nag yi nekk ci kër gi, Yàlla bum xam. Wasalaamu aleykum wa.